Alors maître, ginnaaw sa client bi ñu ko
Na ñëw nii tuuti, s'il te plaît. Kilifa gi, kaay nii, mën na ñëw nii tuuti, Cheikh bi ñëw nii tuuti. Voilà, ñëwal nii. Ñëwal nii, maître. Ñëwal nii tuuti nga jàkkaarloo caméra yi.
Maître, sa client libéré nañ ko après audition. Lan nga ñu mën a indil comme information ak na la demee?
Waaw, li ma ci mën a wax moo di ne mbiru enquête, secret moo ko lal. Amuloo sañ-sañu dem ci enquête nga génn ci biti wax lii lañ laaj suma client, lii la tontu. Li am solo daal mooy ab sénégalaise nee na suñu client daf ko tooñ, daf ko waxal lu amul. Convoqué nañ ko comme ni mu ko waxee en tant que citoyen, ñëw na fi lañ yendu, ñu déglu ko, mu indi ci ay tontu yu mucc ayib, joxe ay firnde. Enquête bi pare na, ñu ngi toog di xaar lan la yoon di wax ëllëg. Foofu lañ ci mën a yem tey.
D'accord, kon yi fi tàbbi géej, yéen a ngi dégluwaat enquête.
Non, mënuñu wax ne tàbbi na géej. Laaj nañ ko, tontu na, def nañ confrontation. Li ci des dañuy bàyyi suñu bopp xaar li yoon di wax après. Mais en tout cas déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram.
D'accord.
Jeex na. Non, diffamation lañ ko toppee, mooy dafa waxal nit lu amul, loolu lañ ko toppee. Jeex na. Mais lañ fa wax moom mënuñ ko wax parce que yoon daf ko tere. Waaye li am solo daal mooy tontu na tontu yu mucc ayib, indi na firnde yi.
Maître, noo gisee itam ni yoon di doxee?
Bon, alhamdulilah, régime bu bees, régime bi mu ngi door a ñëw, ça fait 2 mois. Mais comme ni ko Cheikh Bara waxee léegi, gis nañ ci ay soppeeku. Ñun bi ñuy xeex depuis 3 ans, ñuy jaay doole waa Pastef, di jaay doole activistes yi, di jaay doole journalistes yi, lépp li ñu doon bañal ba di denc suñuy client ay atu kaso, 11 weer kaso. Tey yoon bi ko bañoon nangul na ko ñeneen. Kon ça prouve que ñun dañuy doxal dëgg. Cheikh Bara ngi ni amul lu mu dajul ci xeex bi, et pourtant dañ ko woo te dafa war a wuy si. Looluy dëgg. Yoon ñëpp la fi nekkal. Cheikh Bara citoyen la, man citoyen la, Mame Pathé citoyen la. Tey ñëpp ngi nii, waa Pastef yendu fi, indi wuñ benn problème, barré wuñ circulation, xataraay wuñ, parce que loolu lañ doon xeex, mooy ñu teg yëf yi ci yoon. Woo nañ ko, déglu nañ ko, joxe na ay firnde, joxe na ay tontu yu leer. Donc jeex na. Li ci des nag dañuy toog déglu yoon.
Audition bi yàgg na de, xanaa dafa amoon ay complications?
Non, amul complication, c'est normal. Déglu nañ ko, dafa am après confrontation, tout s'est passé normalement, normalement. Donc
Alors jërëjëf maître.
Bon, je pense que maître Moussa Sarr wax na l'essentiel. Enquête bi, ça s'est bien passé. Assisté nañ suñ client. Bon, enquêteurs yi def nañ seen liggéey. Léegi li ci des dañuy xaar rek yoon def liggéeyam. Ñu xool procédure bi ni muy mujjee. Mais ñun li ñu waroon def, def nañ ko. Suñ client indi na ay preuve am, indi ay réponses yu leer. Loolu moo ci am solo te ñu ngi xaar enquête bi continuer quoi.
Kon mi ngi noonu Waly, je pense que mat na. Bu fekkee mën nañ jël kenn ci ñoo xam ne jege nañ Cheikh bi tamit.
Ah, Mame Pathé mën na wax, kilifa la ci Mame Pathé.
Mame Pathé kaay. Mame Pathé kaay, tey ci suba ak léegi yaa ngi fi, gis nañ taxawaay bi.
Waaw.
Voilà, nga sànni ci ñaari kàddu rek.
Sant rek, sant rek, Sant rek.
Après ñu daal di dem.
Waaw, di leen sant rek. Li fi Li fi kilifa yi wax, li fi kilifa yi wax, mënatuma cee dolli dara.
Caméra bi.
Maanaam lii li koy firndeel mooy li Cheikh Bara wax, Maître Moussa Sarr wax ko.
Mu xool caméra yi.
Ay fan ci gannaaw lii jafe woon nañu trop. Ay fan ci gannaaw lii ñi def nii, dajaloo benn barab rek di waxtaan, ngeen dékk ñu micro ñuy wax te lacrymogène daanu fii tas jotaay bi, jafe woon nañu trop. Donc dama leen wan na leen mbir mi comme ni ma koy waxee ci vidéo yi jàll, moom laa leen di waxaat tey. Maanaam képp koo xamante ni xeex bii ñu xeex ba toll si fii, ba yegg si fii tey, képp ku ci dugal sa loxo di nga ko récc bientôt un an bu soobee suñu borom. Parce que mbir mi ñun xeexuñu intérêt personnel. Boo gisee lii am, intérêt général lañ doon xeex. Intérêt général boobu ñu doon xeex nag moo waral lii mën a am tey. Dafa am ñoo xamante ne intérêt personnel lañ doon xeex, moo tax lii mënuñ ko woon a am. Léegi nag li waral lii tey mooy li ma leen xamal mooy ñaar ñii nga xamante ni ñoom lañ jiital, muy président Bassirou Diomaye Faye ak kii di premier ministre di Ousmane Sonko. Maanaam ci début ba dañu waxoon nañu képp kuy saaga, képp kuy wax wax ju tegginuwul. Man de Ousmane wax na ma ko, yóbbante sëñ Cheikh Thioro mu ñëw yeggee ma ko. Ma waxoon ko kullu patriote, waxoon naa leen ko ne leen Ousmane nee na képp kuy wax wax ju tegginuwul bokkoo ci ñun. Kon donc bu ñu demee ba yegg si fii tey, kii mënta wax secret d'enquête, mais junj doy na borom xel. Maanaam lim leen wax, képp ku dégg olof, ah, dégg nga lim la wax. Du ma sori ci enquête bi, Bu ngeen gisee mu yàgg nag, moom 10 heures lañ ko convoqué. Am na ñoo xam ne bu ñu leen convoqué mën nañoo bañ a ñëw wala mën nañoo ñëw midi wala 3 heures. Kii 10 heures lañ ko woo, mu ñëw 10 heures, kee ñëw 3 heures. Kon loolu mënta bañ a yàgg, parce que kii 10 heures la ñëw, moom bu kay ñëwee 3 heures, bu pause bi jeexee la ñuy reprendre jëmale heure bi. Loolu moo waral guddee gi. Mais guddee gi du caageen ne dafa compliqué, parce que li leen xaw a jaaxal mooy tax yàggaay bi. Loolu li ko waral mooy kii 10 heures la ñëw, ki nga xam ne dafa war a def confrontation ak moom, donc moo ñëw après midi bi. Kon donc loolu tardement boobu moo feeñ ci, moo ñu bàyyi fii ba heure bi ngeen xamee ko noonu. Waaw, léegi nag xeex bi day soog a door. Na patriote yëpp def benn dànk comme niñ ko doxalee woon depuis 8 ans, 10 ans ci gannaaw. Nañ def benn dànk, bokk ndey bokk bàyyi, parce que ñu ngi ko séqal dañoo doy waar. Ñi ngi ko séqal dañoo doy waar. Président Diomaye xam na ne ñu ngi ko séqal dañoo doy waar. Fi mu nekk yi ñuy def yëpp ay ndëgg sarax la yoo xamante ni bu Cheikh Bara mi ñëwuloon tey wala mbir mi demeewutoon nii tey, ñoom takk nañ rajo yi. Mais ñoom seen pièce duñ ci tàbbi, duñ ñoom te duñu ñun. Loolu la Yàlla dogal. Kon daal li ma lay xamal, guddi na, sonn ngeen. Keneen ku ci mën a sànni kàddu na ci sànni. Di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa
Ñu ngi gërëm Ndeye Ndiaye Tyson, gërëm ñoom Lamine Niass ak Mor Parkin ak Xelcom électronique ak ñoom Abo Tall, Lamine Daaru, ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp. Di wax lii vraiment man sax bett na ma quoi, parce que xaw ma woon que ne sax sénégalais yëg nañ ne man dama fi war a ñëw. Lii moom ay kii la, match amical la quoi. Waaw, match final bi dimanche la, Grand Théâtre. Pro woote na keroog samedi le premier bale mbedd yi, léegi day woote dimanche pour bale bopp yi.
D'accord. Jërëjëf sëñ Bara. Jërëjëf Cheikh Bara, ñu koy gërëm bu baax Waly. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo li ñu doon xaar.
Voilà, mi ngi noonu mbokku internet 313 digital, gis ngeen li nga xam ni moom lañ doon xaar depuis sànq ba léegi, war a tukkee ci li nga xam ne nag moom moo di bile audition dox ci diggante.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool.